Laye Pythagore, maa ngi lay ziar.
Waaw, mais Bamba, ñu ngi lay fay lu bëree bëri. Ah, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di sant àdduna bi yëpp, ah, di sant surtout waa 4appuis ak surtout yow Xaadim, di sant ñëpp, di sant suma waa dëkk, waa Kër Sega, di sant waa Parcelles ak waa tund Jandeer bi yëpp. Ah. Waaw, yaa may laaj ci benn combat comme combat suba bi xew suba, combat bu neex la quoi. Et puis combat amateur la. Combat boo
Mais bala ñuy ñëw ci combat bi, yow bëri nga Laye Pythagore, seen combat boobu loolu ci gën a marqué ci préparation bi?
Waaw, mais combat bu neex la woon. Ah, combat boo xamante ni bi combat bu amateur yi ñoo ko soxla woon, mu nekk combat boo xamante ni bi ay naataangoloon woon. Après ñu bëree, Yàlla suñu borom may kan ndam sama kaw quoi. Ok waay.
Wax ñu si préparation bi, est-ce que dayoon nga ci ay coono?
Waaw, combat bu ma fonkoon la. Combat bu ma fonkoon et puis combat boo doon ubbi sama làmb. Ma daj ci ay combat, ma daj ci ay coono yu métti, entraînement ci entraînement yu méttee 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 métti. Après Yàlla suñu borom def ma bëre combat bi, am ci jafe-jafe, am ci tolof tolof, mais vraiment combat bu ma fonkoon la tamit vraiment waaye.
Mais est-ce que bëriwut ak bëri Marley, bëriwul pression ak lu ginnaawam, macha Allah, lu topp ci ginnaawam, est-ce que bëri moom du am pression des fois?
Non, pas tellement, parce que làmb ji moom ñun ñëpp ñoo xamante suñu biir quoi. Comprendre nga, da ngay daan ñii, ñee daan la, nga daan ñii, parce que li nga daan koo xamante ni bi sa adversaire mu daan la. Koo xamante ni bi yaa ko daan mu daan kii, dañuy daanante suñu biir rek. Waaw, làmb noonu la quoi. Yenn saa yi di nga daan kii, kii daan kii, kii daan kii. Noonu la demee quoi, mais pas ay pression yooyu, non, non, déedéet.
Kon combat bi amoo ci benn côté, amoo ci benn difficulté ci préparation bi, ci jour combat bi yëpp amoo ci benn sentir benn?
Non, pas tellement, parce que lamb la. Daan naa ay adversaire am ñoo gën a coriace, yu ko gën a tàng, gën koo métti, ma daan leen. Après moom su ma daanee, sport la, sport moom noonu la rek, da ngay daan nit ñi daan la, mënoo daan ñëpp. Surtout man fi ma nekkoon dama fa yàgg, samay adversaire mënu ma daan samay morom yëpp. Ci làmb loolu c'est impossible, mënul nekk. Làmb mënoo daan ñëpp, ñëpp mënoo daan ñëpp quoi, da ngay daan ñi daan la, comme li ma la wax rek, noonu la demee quoi.
Mais am na qualité.
Non, ndaanaan la, champion la, moo ko yeggale fi mu yegg nii, ndaanaan la, parce que vraiment ñi ma daan tey mu ñëw daan ma tamit ndaanaan la, parce que man du ma la nëbbu, man ku dul ndaanaan, ku dul champion doo ma daan. Comprendre nga? Kon ndaanaan la, jàmbaar la quoi, vraiment waaw.
Wax ñu surtout ci ay qualité am, ñaar ba ñetti qualité ci moom.
Waaw, ndaanaan la, parce que daf lay niroog ragal te du ragal quoi. Man nga daw sëkkatal ko, song ko, nga jàpp ne dafay daw, fekk dawul, fekk mu ngi lay piéger quoi. Loolu da ciy jouer quoi vraiment. Di nga daw song ko, am na dóor tànk, comprendre nga? Et puis am na song bu gaaw quoi bu muy song. Te moytul moom mbër moom tamit gars yi dañuy jàpp ni kii ragal te du ragal quoi. Aha.
Ragal day nuru lu ragal, mais.
Waaw, te du ragal quoi, waaw, te du ragal quoi ci biir combat bi. Aha.
Nekko ba mosu leen a bëri.
Non, nekko la mosuñu bëre, mais tamit maa ngi koy suivre ci làmb ji, moom it ndaanaan la. Te boo xoolee génération yi sax bokkul quoi. Nekko moo xaw a jiitu Marley yaakaar naa quoi. Waaw, moo xaw a jiitu Marley te bëri na fi ay combat yoo xam te ay combat yu extraordinaire. Boo xoolee combat ak Baye Boy Ngaay, nga xool combat moog Sa Thiès. Waaw, ndaanaan la quoi, dafa am benn retard bu ndaw rek, mais champion la quoi, waaw.
Seen différence de taille ñoom ñaar?
Waaw, am nañ différence de taille parce que kii njool ak ndaama quoi. Njool ak ndaama. Mais Marley mel na ni ku gàtt, mais gàttul quoi, am na ay cër yu gudd, bu jàppee mu nekko li jàpp. Du am différence de taille. Dañuy tolloo quoi, dañuy jàppante waaye. Parce que yenn saa yi nga gis mbër gàtt, nga yaakaar ne dafa gàtt, fekk gàtt, fekk am na ay cër yu gudd quoi. Mais Marley cër yooyu la, ci mbër yooyu la bokk quoi.
Ci mbër yooyu la bokk. Ku ci nekk la mooy avantage am ñoom ñaar?
Avantage, waaw, parce que ndaama ak njool. Parce que man li ma gis nekko del tey, bu fekkoon bagarre la, mais est-ce que bagarre la? Bu fekkoon xeexkat la, day dëggal boppam. Xeex ak Marley quoi. Parce que njool la quoi. Waaw, mën na xeex ak moom, touché ko, dóor ko gauche droite. Bu Marley lu fay mu dajeek moom, jàpp ko quoi. Waaw.
Mais noo gisee xeexee moom nekko réel, façon bi muy xeexee, est-ce que pour yow façon bu wóor la?
Non, moom nekkul xeexkat gaa, nekkul xeexkat, bëri bi moo gënal quoi. Mais nag am na ay mbër yu bari yoo xam ne ñu ngi làq seen xeex. Parce que bëri bi moo leen gënal. Di nga gis benn mbër mu ñëw di bëri di bëri di bëri parce que bëri moo ko gënal quoi. Parce que mbër yi ñaari façon mbër la quoi. Am na ñoom dañuy mën a xeex, mais dañuy vite fait dañuy ñëw jàpp la daan la, parce que gëm nañ ni buñ la jàppee daan la. Nekk réel tamit ci mbër yooyu la bokk xañ na quoi. Waaw.
Mais am nañu amateur yu bëri ñu wax ne bu arbitre sifflé yàgg-yàgg Marley da koy dem songi.
Non, ñoom ñaar ñi du combat xeex, man gisuma ci bagarre, gisuma ci xeex, parce que ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lan. Te ñoom ñaar ñëpp ku nekk ku ne am nga benn fort ba ni boo xamante ni bi tey boo jàppee rek, yaakaar nga ni bëri bi day jeex. Muy Marley di Neko Réel.
Ku ci nekk rek boo jàppee rek, yaakaar nga ne combat bi war naa jeex. Moo tax duñ fa nekk tey di avantage naa dañuy xeex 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 jëm la suba, yaakaaruma ko quoi. Parce que surtout bërikat moo demee noonu. Mbër moo gis jàpp yaakaar ni bu jàppee day daan rek, xeex bi du ko bari leen njëriñ quoi. Parce que xeex surtout que ni pour ut buntu la rek, mais pas mooy loolu quoi, waaw.
Mais ñu nekk ñaari mbër yu am technique nag ci bëri.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lan de. Ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lan, parce que bëre moom amal loo man rek, amal fort.
Waaw.
Amal fort rek, te nekk li mu ngi fort, Marley mu ngi fort. Waaw. Bëre mooy da ngay am songu songu mu baax. Mbër kaamil nga wala nga am rasu bu baax. Te Néko Réel am na rasu surtout. Yenn saa yi di nga ko song ba yegg ko fu sore sore, yaakaar ne da nga koy daan. Am na mille chance pour génn quoi. Am na chance boobu quoi. Marley tamit vraiment am na song bu baax. Ay temps daanaa gis mu koy bëre mooy jàpp tànk dëj. Boo xoolee moom la bëre ay Tapha Tine numéro 2, mooy loolu quoi, waaw. Te man tamit bu may bëre moom, xam nga li ma gën a man ci laa ko fekk si, dama daw di ko paqueté, mu dóor ma tànk ci suuf. Ñu àgg ci saako yi, ma def quatre appuis quoi. Kon xam nga am na dóor tànk, waaw, moom it ndaanaan la quoi, vraiment waaye.
Mais est-ce que ni nga doon xalaat moom si bi mu simee ko, bi nga ko xoolee, li nga doon xalaat na li nga doon njortoon doole bi noonu la toll, est-ce que bi nga jàppantee dëgg-dëgg loolu nga sentir ci moom?
Non, sama combat moom sentir ma ci doole quoi, parce que boo xoolee doole mënu ci feeñ. Man li ma doon indi sama combat yi laa indi. Dañu bëree, ñu daw jàppante, ma touché ko uppercut quoi. Bi ma ko dóoree uppercut, pour man kawate na quoi. Ma daw def sama manin di ko song paqueté si kaw saako yi laa daanu. Boo xoolee damay daw di ko jël si kaw saako yi, mu dóor ma quatre appuis, ma def quatre appuis ci saako yi quoi. Kon xam nga combat bu tey jàppante woon jàppante boo xamante ni bi tey dinañ xool di natt naa moom ëpp doole wala ëpp ma doole. Waaw, noonu la demee quoi. Daf ma piégé rek, ma dugg ci piège am, def quatre appuis quoi.
Léegi ku nekk lan la war a éviter ci moroomam ci biir bëre bi ñoom?
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, ñoom ñaar moom dañuy bëree. Combat la xam dañuy bëree parce que ay naataango lan, ay morom lan, te yaakaar naa doole mën na ci bari fi bañ a feeñ. Mën na ci bañ a feeñ quoi. Te gëm naa ne ku ëpp endurance rek yaa moom combat bi. Parce que bëri na ci am, dinañ jaxasoo, dinañ bëre. Te bëri boo xam te dafa ànd ak jaxasoo ak bëre, endurance moo koy jeexal quoi. Mbër bu ëpp coffre am endurance rek mën nga gagner combat bi quoi.
Mais am na ñu ne combat bi du mënul yàgg.
Non, góomu yàgg de, parce que ñoom dañoo bëri moo leen gënal, du nekk du xeex, Marley du xeex. Combat mu dañuy daw jàppante, combat bi man da bañ a yàgg, yaakaaruma yàgg de, non non.
Yaakaaru mu yàgg.
Non non.
Am na solo, macha Allah. Laye Pythagore, looy tàggoo?
Waaw, mais ñu ngi lay fay, ah, ñu ngi lay fay. Comme tey nii nga ñëwee, yow da ngay sama suñu waay quoi, moo tax. Mais ñuy santaat Yàlla bu wér, xam nga, di santaat, di soññ suñu supporters yëpp, di leen wax ni Laye Pythagore mu ngi ci entraînement yi, mu ngi xaar, xam nga. Di leen wax ni carrément namm nañ géew bi trop, mais maa leen gën a namm géew bi. Maa ngi sumay entraînement chaque jour comme ni ma ko doon defee chaque jour. Di sant sumay xarit, di sant sumay nit, di sant waa tudd Jandeer bi yëpp. Bàyyiwuma kenn sur suma waa dëkk, waa Kër Sega, di sant sumay xarit. Ku demee tey fi nga ma fekk nii muy waa Pro Auto yëpp, bàyyiwuma kenn, suma xarit, suma doomu day Ibulaay, xam nga ñoom Issa, gars yi mu fekk yëpp, parce que c'est la famille quoi. Ñoom Amet, man ñii laa am quoi, uma leneen ñu dul ñii. Maa ngi sant ñëpp, di sant ñëpp daal, di leen wax daal Laye Pythagore is back, ñu ngi suñuy entraînement di xaar. Jaajëf bi.
Bu mu bàyyi nag, yaa ngi xaar combat bi toll nii.
Maa ngi xaar combat.
Koo gis instant bi?
Non, pour l'instant nii gars yi dañ ma war a jël, parce que man li may wax souvent rek, awma lu may ku may bañ, ku ma bañ da nga maa ragal. Parce que ñi prouvé dem, ñun daan rek laa daan. Kon awma kenn ku may ñaan chance. Ñëpp dañoo war a ñëw bëre ak man. Amatul leneen lu ñuy xaar, waaw. Waaw, di sant ay nit ñu may jàppale ñoo xam te mënu ma leen bañ a sant parce que samay nit leen. Waaw, ku demee ni xam nga sama benn copain Pape Dieng. Xam nga ñoom Thierno Moussa Sow Bayax. Ñoom ñëpp amoo seen fay daal, Yàlla moom seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay waaye jërëjëf.
Merci, jaajëf laay.